Bueno, train bi bàyyi na ma, train bi dem na. Donc il faut ma xaar beneen bi dans 15 minutes mu ñëw. Waaw, bu ñëwee rek ma soog a jël train boobu. Waaw, donc ñun de du ñu bàyyi moom. Macky Sall moom bu bàyyilee rek ñun du ñu bàyyi. Waaw, ñun demuñu pour politique, demuñu pour manifestation, pour manifester pour benn parti. Dañoo dem pour manifester pour tous les Sénégalais, pour tout l'intérêt du Sénégalais, parce que nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo sonn, nit ñi ñu ngi dee. Dem boo xoolal ñaar xale ñoo dee. Keneen ki dañ ko fekk ak ay xaritam ñu toog rek, waa ji chargé pistolet am ba mu fees, tiré xale bi rek, rey xale bi. Lii lan la? Ziguinchor tamit noonu la, Bignona ko loolu la ñuy defoon, fekk xale bi mu toog ak ay mbokkam rek, rey ko nii. Ziguinchor tamit noonu la. Dakar ñu dem rek fekk waa benn waay ji nekk si bërëb liggéeykaayam ak éponge yi, ñu sànni grenade bi, takk ba la lakkaale kii bi, gaayen bi. Lii lan la? Lii lan la? Ñu li ñu xam fii, policier li ñu war a yore si manifestation, ay bal blanche la ñu war a yore, waaye ay bal dëggantaan, loolu moom Sénégal lañ ko gis. Vraiment ñun de ñun dañuy manifester, dañuy manifester fii te kenn duñu wax dara, tubaab yi duñu wax dara, duñu saaga, duñu xool xool yooyu bët yu baax yu bon. Sinon dañuy ñëw fekkee suñu manifestation, ñuy laajte lu tax ngeen manifester, ñu wax leen ko ba pare ñuy tàccu. Loolu moom, loolu moo fi am. Fii mooy fii moo am démocratie. Sénégal amatul démocratie, Sénégal amatul démocratie.